يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
Di leen seeral nag sunu cant, cant gu nu sant sunu Boroom ci boole gi mu nu booleeg sëriñ bi. Di leen seeral sunu cant it ci ñi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu rëy bii, di jëf ju rëy ji, tàmbale ko ci Sëriñ Atu nga xam ne moo àndoon ak gaa yu baax yi taxawal liggéey bii bañ màndaral gaal ci seen yéene ju rëy ja, ñu màndaral gaale ko liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ñuy sanc tey ci lislaam, liggéey bu rëy ci lislaam. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax ñoom ñi ko taxawal ak si bis bii. Leen di sant bu baax, di leen soññ bu baax, di leen gërëm bu baax. Ñu xam ne itam, xamal ne itam war nañoo gën a ñëw sant bu baax a baax ci li leen andi ci liggéey bii, muy tawfeex ju rëy. War nañ, ñoom it war nañ cee sant bu baax a baax. Te gën a soññ bu baax a baax a baax. Jaam bu amee tawfiq ba boroom teg ko ca yoon wa, muy siraatal mustaqim, di li nga xam ne bis bii bokk na ci yi koy màndargaal. Kon sant rek moo jiitu, topp ca, di wéy ci ndigal Yàlla yi, di bàyyi tere Yàlla yi te Yàlla tax, te sax ca dàkk. Loolu mooy siraatal mustaqim. Kon ku am tawfiqi, sun Borom teg la ca yoon wa, na nga ne tekk te jéego jéego yu dër, yu sell, yu sax dàkk di wéy. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek moo war, sant rek moo war, sant rek moo war. Nan góorgóorlu bu baax, nan góorgóorlu bu baax, sax dàkk ci sant sëriñ bi ak topp ko. Loolu mooy sant Yàlla ak jaamu ko. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf yéen mbooloo mi nga xam ne tey am ngeen tawfeex yi dajanteeg bis bii ngeen teewe ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen yitte ak seen taxawaay. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam akuk taalube, fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam akuk taalube, fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam akuk taalube. Mu ngoog, yoon waa ngoog, jërë ngeen jëf.
يقول عبد الله